Gis nga lii ñuy tudde ay coow, di ko tudde ay débat, ñenn ñi di ko tudde ay dajji, ak a ñàkk njariñ te mën a indi noonoo, mënoon a dàq ñu bari ñu mënoon a dugg si. Comprendre ngeen li ma bëgg a wax? Toog fii di xas ay nit, moo xam ñu mën a doon, nga di leen xas, léeg-léeg ngay jaar ci seeni tur, lu ne nga wax leen, ak noonoo dong la lay indi la ak ñooña. Waa nit moom da nga koy xas mu ne la waaw waaw dëgg la, kon xaaral ma topp la, wala da nga koy xas mu xasaat la, nga saaga ko mu saagawaat la, nga dóor ko mu dóoraat la. Ah, alxasu bil xasi wa saaga bi saaga wa darbu, loolu dong lay indi di. Maanaam li ngay def lu mel noonu lañ lay delloo. Déglu leen, daa am ñuy wax ci gannaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, Cheikh Moustapha, waaw, sa vidéo bi nga bokk àndaale de, man jot naa ko sànq, waaye bu jotee tamit dogu moon ci ne naa ci def sa ay taaliqaat, ndax man mbir yi daf ma tàmbalee dépassé. Man daf ma tàmbalee, man dama ëpp sama bopp, dama xamatut nu muy nduróol rek laa xamatut, ak foo koy dugal laa xamatut. Ndax mbokk mii di wax, man li ma njort bu baax ne moom ci boppam xam na ne bu baax li wax ni du xam-xam xaqiqatan, ma loolu laa jàpp. Te loolu mooy njort bu rafet nag ci moom, mooy moom yëg na ne lii muy wax nii nekkut ni mu booyee lii nii, nekkut loo xam ne ñaari ndongo daara yu tàmbali dañ ci werante, xam na ko. Xanaa kay dafa bëgg a ñëw wax li ko neex rek ngir bañ a wax li dëpp ak bànneexu bakkanam. Loolu nag laa mënta, man laa mënta ba tey laa mun a xam fu ma koy dugal rek. Ku nekk réew mel ni Sénégal, nga xam ne fu ñu bis bu ñu toll rek bokkaale mi gën a tasaaroo, seen xew-xew yi saay bu ñëwee nga gën a ñàkk yaakaar, nga gën a gis nit ñi niñ ciy jubloo, nga gën a gis ay mbir yoo xam ne sax nit ñi dawñ ci werante, léegi dañ ciy ñëw taxaw ci nag di ko dëggal mu fees. At mu nekk muy gën a yokk, mbonte di gën a yokk, mbonte ci bokkaale, ci bidaa, ci jikko yi yàqu. Loolu moo tax doo mën a comprendre nit koo xam ne danga jëmoon jàngi, jàng sharia, ñëw dellusi, doon xaar ci yow xamaasa goo xam ne sa dañ koy jéem a wàññi ci yow, dañ koy jéem a ëppal goo xam ne dañ lay wutal ngant ndax liñ fi fekk. Jamono Sénégal instant ku ëppal ci delloo shirki, delloo shirkiyaat yi, delloo bidaa yi nga xam ne mooy tes Sénégal, dañ lay kooku dañ koy wutal ngant, ñu jéem a ëppal na de, waaye nañu xool, ndax soo xoolee lii wër moom da nga xam ne lii ku ëppalut lañu war a xool ay mbiram, wutal koy ngant. Ay ngay gis ne ñu mel ni mbokk mi dañuy ñëw mel ni ñoom lu nit ñi di gën di bokkaale, li nit ñi di gën di sos ci diine Yàlla ji, ñoom ñuy gën a di laamisoog ñooñu, di leen gën a ibbil seen xol, seeni xol di gën a nooy ci ñooñu, waaye nag seeni xol di gën a tàng, di gën a li leen di merloo, li tax ñuy wax, li tax sax ñuy ñoom ñuy dajji, mooy ñi nga xam ne ñooy taxaw ak seen ñàkk lañu seen def seen kéem kattan ngir daal di dindi shirkiyaat yooyu, dindi bidaa yooyu, donte du ñàkk ñu def ko seen nañ koy defee ànd ak ay njuumte. Waaye day gis ne ci benn wet gi ñoom day gis ne dañuy ñoom dawuñu noonook ñi nga xam ne ñooy dajji. Moo tax fu ñu amee occasion dina leen jam ay mbir, sosal leen, wax loo xam ne du am. Nekk mbokk moo ko tàmbale woon na ca dem sa Yàlla nekkoon kaw la, c'est-à-dire fu ñu taxaw rek noonoog ñi dajji shirk ñoom ak keneen ki sant Jóob, loolu moom nekkut seen problème. C'est-à-dire waaye ñi nga xam ne ñooy shirk ñoom, loolu noonoog ñoom ñoom wala ñiy def bidaa, loolu moom mooy seen problème. Xaw ma wala wér dafa jaxasoo sama bopp. Man dama koy jéem a wëlbati fu ci wet gépp, waaye du ma xam daal foo koy tëral rek laa dul xam. Day gis ne ñoom fu ñu amee occasion daal di piqué wala wax loo xam ne day dellu ci ñi nga xam ne ñooy jéem a taxaw di leeral Sénégal mbonte gi mu tasaaroo, di jéem a leeral ak def seen képp kattan, ñooñu duñ leen baalal seen i njuumte. Day gis ne seen wax suñu waxee ba seen dënd xaw a jóg sax ñooñu la jëm, suñu daggee sax ci ñooñu la jëm. Waaye ñi le moom Dañuy jéem a fexe lépp rek ngir ne dara ñoom seen lu leen naqari wala boog luy naqari ñoom du jógee ci ñoom. Bal la ngay seetlu seen yi wax ni loolu nag dañ ci bañ a dogg tax dugg mën a dugg ci yéene, waaye day seetlu seen i wax la ñuy wax moom da ciy am neexal ñi le di jàpp na nekku ñooy dof nag, ndaxte dama jàpp ne mbokk mi ab bool bool la, bool bool moom mën nañ ko tuumaal lu nekk, moom nekku dof, borom xel moo gën a xam ne lii muy wax nii ah loolu la njort. Su ko waa bi daa joxe ñii di bokkaale leen di neex ñoom, loolu dañ di gën a dëgër ci lañ nekk. Bal ñoom dañuy jàpp sax ne kon ñoom lañu nekk noonu muskila nekkatu ci. Kon ña am muskila mooy ña leen di daj ci réew nga nekk Sénégal. Allah nga dajeeg Yàlla ak bakkaar yi gën a mag ci bakkaar yi ba mu des shirk, man ne moo ma gën a dajeeg Yàlla ak ñoom doxalin bi ñuy doxale, ndax responsabilité bu rëy la. Ay millions Sénégal yu nekk ci réer, ñoom ñu nekk rek ci loo xam ne moom mooy lan, mooy fexe ba ñooñu la ñu nekk nañu wéy di ca nekk rek. Ndax day gis ne moom li mu al gaaya al uzma ci moom mooy nit ñi daal di ñu bañ a ŋaayoo, ñu bañ a xiiroo. Ànd ak ne loolu dama koy day jaxe sama bopp, ndax damay jàpp ne ndeysaan wutul ngantoo ne waaye ndeysaan moom jàmm la bëgg, waaye bëggut ngi di xiiroo di ŋaayoo. Waaye soo wëlbatikoo rek barki démb rek gis mu daje mu daje mu daje mu dafa daje wala dafa ganale koo xam ne la muy def moom li muy indi ci xiiroog ŋaayoo, ñaari borom xel duñ ci wute, di ko encourage li mu nekk mooy politique. Moom lu weesu lu yàggu dara la dalal wala ba la taseeg ko ci dalal ñoom ñaar sa morom Omar Diagne di ko encouragé ci politique am, ci yoonu politique. Omar Diagne la mooy politique, mooy lan? Politique mooy moo xam ne moom lekkante la moom, amuñu duñu sóoraale wax dëgg. Omar Diagne bokk nañ dakk nar ci Sénégal, moo xam ba muy opposé wu ci Macky Sall, moo muy opposé contre Sonko. Waa ji taseeg moom di ko encouragé ci loolu, ci loo xam ne loolu moom politique ñoom dañuy def moom fu mu dëkk bu mu sampu nit ñi mënatuñoo juboo, xiiroog ngaa yoo la ñuy dëkk. Waaye moom loolu da koy encouragé moom, loolu nga xam ne xaqiqata loolu moom amut werante guy am, day indi xiiroog ngaayoo, day tax nit ñi daal di féewaloo, day tax nit ñi bañante, day indi sax taal dëkk, day tax nit ñi di xeex. Loolu yàggu dara, makkut sax ay at Sénégal dund nañ ko. Moom loolu da koy encouragé moom, ñu nekk ci loolu leen di encouragé. Loolooy wan ne kon nit gi soo xoolaat rek naan kon waaye ji est-ce que sax kon li ko tax muy wax ma nga wut ko ngàntal ndax bañ xiiru ngaay moo tax, kon mbir yi leneen la. Doo mën a comprendre ndax nag nit ngay mën a ñëwee encouragé Omar Diagne ne ko moom daal nitu principe la, ne man nitu principe daf koo neex moom nitu principe yàggu dara, nitu principe Omar Diagne ko xam ne ci ay nar la dëkk, koo xam ne ci tuumal ay nit la dëkk, nar xas moom bul wax bul day tuumal nit ay mbir yoo xam ne wala mu junj ay tuumal yoo xam ne dara du ci am, moom encouragé ci loolu. Ajib wallah ajib. Ku mel noonu mooy taxaw ne moom ci buntu bëgg nit ñi bañ a féewaloo, moom mooy tax mu daal di muy taxaw fekk ñoo xam ne ñoom la ñu nekk moom mooy mënu ko den dir ci xam-xam la ko mënta dindee, mu jël ñooñu daal di def leen ñoo xam ne ñoom la ñuy am benn njëriñ moom. Ajib ku bañ xiiroog ŋaayoo saagaate ak ni dóorante, la chaque doo encouragé politique abadan, rawat na politique Sénégal te abadan, te mu da koy encouragé. Li mu gën a yéemee nag, ànd ak ne vidéo bi dafa xaw a gàtt, xaw ma lam da cee toftal, ndax li mu boyal ni fekkee ci la yem lu yéeme la, lu doy waar. Xaw ma ne am na ci toftal loo xam dafa dindi, dafa tënk boyal googu, waaye boyal gi moom la muy junj mooy wala muy feeñal. Man mbokk mi yemul rek di sànni fële li nga xam ne mooy dajji, waaye wala boog yoon yi wala yenn mbir yi nga xam ne wala yenn anamu dajji, ndax am na mbokk yoo xam ne yenn saa yi ñu bañ a ñuy am ñu ŋàññi ay mbokk ñu mel ni man, du sax jëmmi dajji moo leen naqari, waaye dañuy jàpp ne anam yi ñuy dajjee nu noonu. Loolu lu nit mën a teg ci table bi du waxtaan ci la ci xam-xam, waaye mbokk bi li feeñ ci yoo xam loolu ñaari su nit mën a waxtaaneel, ñaari salaf yi mën nañ cee wute, mooy yoon bi nga jaar du yoon bi, wala yoon bi nga jaar ni maslaxa bi wane wut loolu boog wut amut maslaxa gu ci nekk, wala lor gi ci nekk moo ëpp maslaxa gi ci nekk.
Wala nekkul jamono ji, wala nekkul nangam. Waaye waa kii daa mel ni moom dajji, jëmmi dajji moom ci waxam lay jël daal di sànni. Comme ni nga xam noonu la ko franc-maçon yi defee, noonu la ko ay xool mosi mooy daal nga gis ne li mu boyal nii mooy daal liy jëf jubluwaay daal mooy fexe ba nit ñi duñu xiiral ñaayoo, c'est-à-dire fexe daal ba kon lépp loo xam daal liy doon qaayida mooy lépp loo xam dafay naqari waa bidaa moom bu jóge ci waa sunna moom, ndax moom bu di fooloo teg moom mooy li muy tuddee moom xiiroo ngaayoo, mel ni loolu da doon gaaya boo xam ne charia koo teg ci ne waa bidaa mere waa sunna, loolu dafa doon ci moom maqaasid yi gën a rëy ci charia moom. Xataa mën nga sax ni mu ko béyee nii, xataa kon waa shirk mushrikuun yéeféer yi daa bokk ci maqaasid yi gën a rëy ci charia moom ñu bañ a mere waa sunna moom, wala ba bañ a mere ñu nekk ci lislaam, wala bokk ci gaaya yi nga xam ne moom teg ci daa mooy nit ñi daay dugg moom. C'est-à-dire saa bu nit duggul rek da gis ne kon problème bi moom mooy nañ daa dajj bi. Loolu mushkila la boo xam ne wallahi dana sawar lool su fekkee dafa jóge ci koo xam ne da nga naan ko kii de moom day foraatu rek. Lu yéeme daal mooy lii. Ay su fekkee mbir mi da koo bayal noonu tënk ko, ma ne waa ji mbokk bi dafay taal ci diine xaqatan, taal li taal ci sunna, taal ci manhaju salaf, di taan la ci lislaam. Dañuy indi rek benn wax yoo xam ne imam Shaatibi rahimahullah mën na ci i'tisaam mu tënk dañuy wax ci li nga xam ne mooy taayin, ndax mbokk mi taayin gi muy wax nekkul sax ci ay tur kese, xataa tawaaf yi, ndax c'est-à-dire soo taxee ne murid nangam sax moom loolu moom bokkut ci yoon bi, c'est-à-dire soo taxee ne tijaan nangam sax bokkut ci yoon moom nekkul tur kas, tur nit kese mooy problème, c'est-à-dire xataa am ay mbooloo nga tudd leen, ndax loolu tamit nga tudd turu nit ak tudd turu mbooloo la chaque di fekkee ne waaye mooy bañ ñu mer, kon mbir mi benn la. Bu tax ki xam ne imam Shaatibi nee na حيث تكون الفرقة تدعو إلى ضلالتها وتزينها في قلوب العوام ومن لا علم عنده فإن ضرر هؤلاء للمسلمين كضرر إبليس وهم من شياطين الإنس فلا بد من التصريح بأنهم من أهل البدع أو من أهل البدعة والضلالة. Nee na su fekkee ne mbooloo mi day doon mbooloo moo xam ne dafay woote ci ak réer. Léegi nag man li may yenn saa yi li tax ma sama xel jaxasoo mooy ndax ñu mel ni mbokk mi ndax léegi jàpp nañ ne sax turuq yi ci réer lañ nekk. Chaque mel ni mbokk mi ak Ahmed Diop, léegi damay laaj ndax ñoom xaqiqatan, ndax yenn saa da nga leen doon tontu jàpp ne ñii ñoom dañoo gëm, dañoo bokk yow pas-pas ci ne turuq yi, turuqu suuf yi ñoom ci réer lañ nekk ñoom. C'est-à-dire ndax keroog maa jot ci Ahmed Diop beneen mbir moo xam dafa ne man est-ce que nekkoon man maa waaye di nag, est-ce que kon ñoom sax xaqiqatan ñoom jàpp nañ ne ñii li nekk ne dalaal. C'est-à-dire fekkee ne nit ki moom dafa jàpp ne mouridisme, tijaniya, laayeniya, parce que loolu la mbokk yi dajji moom, ndax xamut nekkuñ Sénégal lañ nekk, c'est-à-dire mbokk yi di dajji mooy murid yi seen pas-pas, dañuy dajji mooy tijaan seen pas-pas, dañuy dajji mooy laayeen seen pas-pas. Fekkee ne mbokk yi loolu lañ jàpp ne loolu moom nekkul dalaal la, loolu beneen mbir la, kon ñun ñoo wayadi, ndax ñun ñoo leen tontu ci anam goo xam ne nekkul tontu, kon ñoom ñoo ñu yey ñoom. Ndax ñun dañoo jàpp, dañoo am rafet njort ne ñoom dañoo ànd ak ñun ne ñii di nekk réer la. Te bu fekkee ne kon mbooloo yii ne ñoom lañ nekk réer la, c'est-à-dire est-ce que nekk murid est-ce que ak réer la, wala mooy ndax est-ce que nekk tijaan loolu réer, ndax mbokk ñoom jàpp nañ ne nekk murid doy na ci réer, nekk tijaan doy na réer, waaye bokk bu nga nekk murid pare noonu réeroo. Fekkee loolu mooy seen wax te ren mbokk mi xaw a nduroog moom noonu lay waxam loolu ci feeñ. Kon boobaa nag sama classe gi leen tontu ñoo la xamut, ñoo déggul seen i wax wala ñu leen tontoo ci wet ga. Ay kon jàpp na ñoom dañoo jàpp ne mbokk yi mbooloo yi nekk Sénégal mbooloo mu réer la ñoom, ay ci réer lañ nekk. Bu fekkee ma yow fekkee ne kon fekkee firqa boobu moom dafay woote ci réer di ko rafetal fi qulubi awaam, fi qulubi awaam, dafay jëlloo di ko taaral di ko jekkal ci xolu awaam naas. Sénégal ñu fi ëpp day gis du ay borom xam-xam, du ñuy talabat ilm, leen di yar ci wax leen ne mboolum sangam daa baax, mboolum sangam mooy dem àjjana, mboolum sangam ko bañ sax nag ay musiba bu nga lay dal. Loolu moo nekk Sénégal. Ñu ñëw ci tijaan yi liñ gëm, ci murid yi ñu gëm, laayeen li ñu gëm, gaa ñu am yeneen lañu am safar. Te kii yëpp la ci dëxëñ taxaw fii sax di wax ne Issa Laye dop yeneen wala bokk Limam Laay du yeneen ci wax mbokk mi da cay dugg. Wallahi moo tax yenn saa damay jàpp li ñuy wax est-ce que dañ ko xalaat. Taxaw fii di lu xaste la, taxaw ne Limam Laay du yenent, ku wax ab yenent waxoo dëgg, loolu moom xaste la, saaga la, loolu amul njëriñ. Loolu kon la bokk mbir yoo xam ne kenn waru cee tasrix.
Shaatibi nee na su fekkee ne kon mbooloo mi daa doon mbooloo mi day woote ci réer, di ko taaral ci xolu nit ñi nga xam ne du ñooy mbooloo mi xam-xam, ñi nga xam ne amuñu xam-xam, mu ne ñooñu seen lor ci jullit ñi daa mel ni loruk iblis. Li tam saaga la ci qaida, ci li nga xam ne mooy doxalinu mbokk mi. Mais daa mel ni seen lor daa mel loru iblis. Mu ne ñooñu dañoo bokk shayaatinu nit ñi. Wala budda min tasrix. Mu ne faaw kon ñooñu nga tudd leeral ne ñooñu ñoom ci ahlul bida lañ bokk, ahlul dalal, ci ahlul bida lañ bokk, ahlul dalal lañ bokk. Léegi mbokk mi daa mel ni lii nii daa kenn waratu ko wax, c'est-à-dire amatoo droit Taxawu Sénégal dafa bokk ci ne murid yi ci réer lañ nekk, tijaan ci réer lañ nekk. Wallahi mbir bu yéeme. Mu leen indi benn qissa ci salaf, wala nisbatuhum ila al-firaq ida qaamat lahu ash-shuhud ala annahu minhum, kama ishtahara an Amr ibn Ubayd wa ghayrihi. Fa rawaa Aasim al-Ahwal qaala jalastu ila Qataada fa dakara Amr ibn Ubayd fa waqa'a fiihi wa naala minhu. Salaf dinañ loolu, mais damaa toog ak ki nga xam ne moom mooy indi riwaaya boo xam ne Aasim al-Ahwal mooy wax ne mu ne damaa toog ak Qataada, mu ne mu tudd Amr ibn Ubayd, mu daal di wax ci moom, mu daal di koy mu dal ci moom, mooy da koo tudd ko turam. Ne ma wax ko fa qultu Abal Xattaab alaa ara al-ulamaa yaqa ba'duhum fi ba'd? Fa qaala yaa Ahwal awalaa tadri anna ar-rajula idaa ibtada'a bid'atan fa yanbaghii lahaa an tudkar hattaa tuhdhar. Ma waxee loolu, ma gis mooy waxi moom da jàpp ne kon mooy Amr ibn Ubayd ab borom xam la, ma gis ne kon gisul borom xam yi di dal seen biir. Ma ne ko xanaa xamoo ne nit su fekkee ne dafa sos bidaa dañ ko war a tudd ba nit ñi xam ko daal di koy moytu. Kay léegi nag suwaal mooy moo tax beneen mbir tamit mooy sooy topp mbokk yi, ndax ku mel ni Serigne Touba, Alaaji Malik, mbir yi foo mu leer, Limaamu Laay, ndax ñooñu dañoo sos ci diine, sos ci diine ji, ndax ñooñu ay salafiyun lañu woon wala lan, te dafa mu leer bopp nit ñu xam ci lan la ñuy wax, ne ñooñu dañoo sos mbir yoo xam dafa jar aqallu shay mooy ñu daal di leen taadif ñoom, ne leen wutal sax ay ngànt daal ne xamuñu woon nangam ak nangam mu ne, waaye ndax ñoom andi nañ ci loo xam ne jar na ñu tudd ko ngir ñu daal koy moytu. Loolu mooy jàpp naan foofu la muskil mën a nekk, ndax muskil mën a nekk ci xam-xam ci ne lii nekkul yoonu salaf wala am ñoo xam ne ñoo ko indi wala lu bees la. Mooy ku mel ni Limaamu, Sëriñ Tuuba, Alaaji Malik, Ahmed Tidiane, ndax dañoo sos ci diine, ndax yu indi mbir yoo xam dafa bees, lu yees lañ ca nekkoon, ndax ñooñu mbokk ñii nga xam dañoo war a tudd seen mbir ngir ñu daal leen moytu. Rawat na dëkk boo xam nag sax rawat salaf jamono ñi def ni jàpp mu ne amoon na ay nit yu seen bopp ci sunna taxaw loolu ñu xamut di tasaare di tagg ñooñu, c'est-à-dire ñoo nekk ci réew boo xam ne yëmut ci waa bidaa kese di jël seen jàpp ne mbir yooyu yu baax la, dafa rafet, waaye nag gis ñu askan bopp ci sunna sax di rafetal loolu, ñu ne doo tudd tur loolu kay mooy kaa ñu bëri, waaye da ngay taq say bët. Loolu kay mooy bu leen woote, bu leen taxatir ci bidaa, c'est-à-dire fekk dañoo war a ñëw leeral nit ñi bidaa, ña indi bidaa gi nit ñi nekk ci ñu ko def seen xol, ñu leen ñooñu bu leen wax, bu leen sax junj, ndax ñoom junj sax dañ ciy dugal, c'est-à-dire day wax tudd tur rek, mais soo waxee sax ba nit ñi xam ne ñi nga jublu sax bokku ci moom, loolu moom waroo ko wax. Léegi kon finalement mooy lan, c'est-à-dire di nañ nekk am mbooloo rek ci wetu mbooloo googu ñi nga xam ne convaincre ne la ñoom dañoo bëgg ñoo sonn, bëgg ñoo dem bi defi xaqata li mooy seen daawa. Waaye ji mbokk bi wax ne loolu mooy daawa bi, mooy loolu, mooy c'est-à-dire li ñuy wax dëgg di xaqata mooy lan, nañu ñëw rek woon nit ñi ne ñëw nañ sunna, bu leen mën na ñoom xam nañ ne duñu gàmmoo, duñu màggal, waaye loolu da bu tee nag ñu ànd ñu toog bokk suñu réew, ñoom ñuy gàmmo, ñun ñuy def suñu conférence, seeni taal bi jox ñu dugal seeni poos, ñun ñuy def suñu cotisation, ñu dugal suñu poos, lii rek moo fi des. Finalement su salafiya day doon loolu mooy wax ji, wax yëpp loolu, rafetal gi yëpp loolu la, mooy dañ toog rek jàngale fiq nu ñëw. Léegi am na ñoo xam ne xam nañ ne ñu lañ bokk, ñoom amuñu tariqa, loolu seen liberté, loolu mooy démocratie, moo leen ko njëkk indi loolu.
Mooy li nga xam ne kon kii chrétien la, kii la juif la, kii la athée la, ñu toog ci noonu rek. Xanaa suñu weer dañ radd kémit yi moom, kémit yi moom dañ leen di moom. Coranique su ñëwee amaguñ fi mbooloo bari moom boobu moom tudd tur garaawut moom. Coranique demee ba bari fi tamit nasu rek mun leen waxati dara, ndax li mooy qaayida bi. Lan mooy coranique su ñu demee bari fi nit ba Mbàkke Saako bay taalibe toog fi, moom it nañoo toog daal di samp dëndëm rek, kenn du ko tudd moom. Waaye léegi moom li koy tudd moo ñaaw, moo ñaaw, moo ñaaw bàjjen. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo tasaaroo bon te nga xam ne li ñu yàq ci diine ji golo yàq ko ci àll, ñu ne xaaw ñooñu kenn du leen tudd moom. Ñooñu moom doo tudd doo junju, suñu yaa ngi xaste. Te kébir yi nga xam ne yàquñu lu bari, tuuti lañu yàq, ñooñu ma dañuy tudd moom. Su fekkee coranique mën ngaa tudd moom dara nekku ca, ay caaxaan kese la, wallahi wallahi caaxaan kese la. Waaye li yéeme mooy ne gis mbooloo yu bari dañ su ma waxee lee bari maa ki wax kalimate yi kenn du ko wax dara, ci man lañuy jublu. Loolu mooy lu yéeme. Mu ne nee na moom ba mu jëlee loolu dafa dellu. Mu ne fa ji'tu min indi Qataada, mu jóge ci mu bàyyi ci Qataada wana muhtam, mu den ko mu bopp bi ëbb ko comme sama bopp bi ëbboo rek. Ndax moom li mu dégg ci Qataada ci Amr ibn Ubayd moom daf koo jaaxal, ndax dafa gis ne kii moom dafa jaamu Yàlla, dafa gis Abu Ubayd daf ci gis teg gis moom jaamu Yàlla, mu dafa gis ci moom li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla. Moo tax mu dem mbir yi daal di koy bu mbir yi daal di ëpp boppam, bopp bi ubbu. Ndax kii muy wax ni kii Qataada wax ci moom loolu borom jaamu Yàlla la woon, nekku noon kàccoor. Te mbokk mi wax ne mooy kàccoor yi sax duñu tudd becco sax doo ko tudd léegi. Becco xam ne kàccoor la boo xam ne kenn xamu ko jaamu Yàlla, xatta becco sax ko tudd, da ko tuddee cant ko ni mer. El Cheikh sax waruñu ko tudd, soo ko tuddee taalim daani mer. Ay kàccoor yu mag, loolu bokkul ci diine. Wala mu daal di jeexal yow Shaatib mu ne falmultazimuuna bi haadihi shuruut wal aadaab hum ahlul xaq fi haada albaab wa hum alladina athnaa alayhim allahu bi qawlihi jalla wa ala wa kadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnaas. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci lii mooy ñoo taxaw ci lii, tudd ku ñu war a tudd, leeral mbooloo yi ñu sa bokk sa bokkut wala seen réer, taxaw ci teg ko ci xam-xam. Mu ne ñooñu ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg ci bunt bi, ñooñu la Yàlla daal di tagg ci waxam ji wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata. Mooy ñu ñooy ñu nekk ci digg dóoma, ndax Yàlla da leen def ñu nekk ci digg dóoma ngir lan? Ñoom ñu nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy seede, ñooy équilibré balance bi, ñooy taxaw xool. Taxaw yi la mbokk mi di taxaw nag moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, la tazaalu taifa min ummati alxaqi zahirin la yadurruhum man xalafahum wala man xadalahum. Mooy du des ci umma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am mbooloo boo xam ne da ngay nekk ci dëgg di ko leeral fes ci. Mën nañu nekk nag mbooloo mu ndaw ñu tuuti, waaye seen wax moom day gis ne bi suñu dafay tasaaroo. Mën nañu ne ñu ndaw dañu duñ mat sa fukk, dañ koy faral di wax. Mën nañu ko ëppit, waaye dañuy nekk ci mbooloo mu bari, waaye seen wax yi egg sax waxi ñeneen ñi mën na faa bañ a egg. Waaye nag ñooñu de ñi leen di wuteeg ñoom du leen lor, waaye ñiy taxwiil du leen lor. Donte damay à chaque fois su may wax ci mbokk yi may jàpp ne ñoom ci buntu taxwiil la ñuy dugg, waaye damay ragal si rek bokkuñ ci nga xam ne ñooy nekkal muxaalifoon. Ndax léegi mbir yi dafay tàmbali di xaw a man dépassement mooy finalement ñoom lan lañ gëm ci jëm ci lii, loolu la moo war a leer. Lan lañ gëm fekkee mu ndax ñii ci caaxaan lañ nekk, ci réer lañ nekk, ki la nga leen bëgg a woon moom nee na pour ñu mën a pour ñu da nga leen waroon nañoo ñëw, da ngay dàq ñu waroon ñëw, mais ñëw ci lan lay su fekkee ne ñëw lañu nekk jarut tudd tur, jarut leeral lan nga foo leen bëgg a indi, ci lan nga leen di indi, ñoom ci lan lañ nekk ñoom ba nga bëgg leen indi feneen, ci lan nga leen di daawa moom. Da su fekkee ñooñu lañ nekk diine la, mag ña ñuy gëm lan leen jàngal mooy diine, mooy sunna. Ñooñu loolu di woowee di leen wut di leen demloo ci beneen ci leneen, ñooñu kay da nga leen di jàngal lan mag ya nekkoon ñu xam ko ñu toog ca.
Ndax su fekkee ni yéen da ngeen gëm ne mag ñooñu lañ nekkoon noonu la, seen jàngale baax na, yéen kenn dàqu leen a tooñ, ngeen di kenn dàqu leen a tasaare ab umma. Ndax tas fekk ab ay mbooloo yoo xam ne lañ nekk lu baax la, lañu toog lu baax la, seeni mag lañ jàngal lu baax la, nga ñëw indi beneen mbooloo ci wet ga di ca woote, muy indi xiiruk ngaayu ba ñeneen ay nit ñëw sax di ci ëppal, yéen kenn dàqu leen tooñ. Kon su fekkee ne ñoom lañu nekk sunna la, dëgg la, wala seeni mag ña lañu sos dëgg la, lañ dara nekku ca, lu baax la, bal sax dafa am ñëw ci askan rek daal di ñëw daal di koy soppi. Amul kenn ku war a ñëwaat di woot ku ko xam ne ngaa bëgg nit ñi booloo, waroo ñëw di woote waat ci beneen mbooloo, nga war a ñëw nekk ci mbooloo moomu, defar ko ci biir, jàngale la mag ña jàngale ne leen lii la, ñee ko ci yokk waaye bokku ca. Doo xam lu mu doon lan la, ndax mer gii ak à chaque fois su fekkee ne suñu waxee rek, suñuy piqué rek, ñuy piqué moo ñu dajji, donte sax ñuy dajji mën nañoo am nañu dajji baaxut, waaye comparé rek ni mer bi fële gënoon ëppee. Kon mbir mi dama leen lu muy nduru, ndax mer mi dafay dellu rek ci lan, ci anam gi, wala am leneen lu ko lal. Ndax xatar su fekkee ne ñee liñ nekkoon, ñee liñ nekk lu baax la, kon la chaque ne jarut amut ngeen toog naan sax ñëw leen di ngeen di génne ñooñu, loolu tooñ la, loolu gën gënu ko doon wàcc yoon. Fekkee ñee lañ nekk baaxul nag, lu bon la, bidaa la, nga gis mu tasaaru Sénégal, nga ñëw di dal ña nga xam ne ñoo koy jéem a dajji, donte nañ koy dajji baaxut, loolu dara gënu ko yéeme. Wallahu almustaan.
Salaam wa rahmatullah. Cheikh Fadel, macha Allah, yal na Yàlla sàmm la. Lay li nga wax dëgg la. Damay wax gars yi toujours, ma ne leen gis na Sénégal li tax catholique yi tuubuñu ba jeex, murid yi ak tijaan yi la, parce que ñoom ñoo bokk li ñuy def, benn la. Keroog waa ji de wax, ma ne ko, mu ne Liss Ndiago dafa war a tuub, ma ne ko Liss Ndiago bu tuubee fu mu jëm? Yow sitaa nga ne de ñoom duñ julli duñu woor, Liss Ndiago du julli du woor, lu leen wutale? Ah, cheikh bi de dafa daanu rek. Xam naa nag li Sonko doon wax ca politique ba moom moo war mooy dal ci waa sunna. Maanaam cuuraay li boo ko taalee, cuuraay loolu muy wax cuuraay dëmm, bu ko su waa sunna dañ ko taal moom itam mooy dajj gi. Ñun nag mooy dajj bi, boo ko dajjee rek da nga xàmmee ñi dund sunna ak ñi ko dundut. Sa waajooju Jóob tan sa dëkk Thiès, keroog benn waay boo xam ne ni dee na day dund sunna, jës ma naan ma kii li muy wax leer na, ma ne ko moytu ko, moytu ko, kii gars yi jël nañ ko bu yàgg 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 yàgg. Waxuma la ixwaan yi yem ci rek, waaye moom daf ci boole sax ak càncaay ngóor su dëkk Thiès. Yal na Yàlla boole ñu sàmm. Wallahi gis nga gëm Yàlla, yal nañ ko Yàlla yokkal. Maanaam booy xool yëfi ni muy doxee Sénégal, chaque jour, chaque jour sa ngëm Yàlla day gën a yokk ci loolu, ndax gars yi di màbb di dem di fi bàyyi sunna, sunna di gën di dox. Te màggal yi di gën di wàññeeku. Tiwaawoon fu mu ne gars yi dañuy luye ay nag di yóbbu, yëfi di gën a wàcc. Ak kii Njaay, Asi Njaay, nag yi mu yóbboon daaw làmbaloog na ko, genn wàll gi yëpp da ko luyoon, delloo ci na ko. Ma ne ko loolu ci gën a tuuti. Ceeb bi ñuy sangoo guddi gi, saafara yi moo gën a bëri. Tuubaa moom fu mu ne nii tulleeg malaleem, am na ñoo xam ne mbaam la ñuy takk seen bunt kër ba pare dog tuñam koo bi te suuf. War ngay cheikh bi dafaa yaakaar ne dafay gis lu xew Sénégal. Yow nan nga gisee réew moo xam ne sëñ Muntaxa moo ko moo ne moo jiite jullit yi, ah, nekk foofu Touba te kenn du ko gis ci jumaa ja te waxuloo ci bokkal ya Bass Abdou Khadre ne dem ne man damaa yaakaar ne Ibrahima Khalil Lo mu ndaw mi dafa dégguloon bi Bass Abdou Khadre di wax ne dem leen ñaan Serigne Touba ca bàmmeelam ba. Ana biñ ñuy wax ne sëñ Touba ku fi falu moo la fal, yii yëpp mu dégg ko fi ak bi ñuy song cheikh bi ngaaboo. Non, gars yi maanaam gis nga li ñuy wax, ñu ne mbëtt mbëtt du soppi suuf de, suuf mooy soppi mbëtt. Moo tax tasawuf li borom xam-xam yi di wax moytu leen leen rek, boo jaxasoo ak ñoom yow yaa ciy des. Yàlla xam na ko. Même politique bii nii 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 xam ne lu ne nga fay fekk. Boo fa demee moom biir kii boobu ñuy wax wan la wan gu nekk ci biir àll bi la, rab yëpp fay daje. Boo moytul rek yow nga ñàkk la nga yóbboon sa duq dana ruqeeku. Léeg-léeg ngi cokkeer lu dugg, gars yi dañ ko suqi ba mu seet wecc ba lay génn. Moo tax sunna toogal fi nga war a toog rek. Waaye boo demee Sénégal fii di mbëri mbëri, gis gars yi ni ñuy def seen mbaxana curu care yu xonq ñuy sol, ñee nga nekk kaw la di teg seen pot ndatt yi, nga naan waaw xaaral ma jege leen nekk ci ak ñoom du ma bàyyi dara. Bu yàggee ñoom ñoo lay gën sax, parce que ñoom réer nañ ba pare ci dalaal lañ nekk. Yow nga bëgg ne yow sunna ngay dund ba pare di jàppale waa bidaa, te yaa ngi mu ngi daane sunna.
Te du ko jëriñ dara nag, da koy gën a gàccee rek. Waaye nag dóor yi nga ko dóor keroog fii Ibrahima Khalil Lo, dama jéggal, mais xam naa xalaatu doon ci dundam ne gars yi dañ ma jàpp di ma caw. Fii gune gu fi def lu war def, dañ la indi ci digg ndaali lañ lay teg, sang la ba nga seen indiwaat la. Caw yi nga caw keroog moo tax mu génn fët fëti nii, mais dafay guddal jëlam rek. Li waa ji doon wax naan bantamba boo daanoo semaine bi yëpp ngay daanoo, waaye fii itam fu mu ne boo buñ la fi raddee, bu la Cheikh Fadel raddee moom 3 semaine yëpp ci YouTube ba nga jëm ak fépp day font rek. Kuy daw Yàlla xamal foo jëm. Cheikh Ibrahima Khalil Lo dafa juum, dafa war a dellu ci ay mbokkam. Weesu gudde Ibaadu Rahmaan yi sax ñi ngay delloo fu mu ne avance. Gars yu bëri nekkoon Ibaadu Rahmaan ci Ibaadu Rahmaan yi bàyyi nañ, parce que dañ ne jamaa bi ni muy doxee neexul leen. Ay dem gàmm ak dem màggal defuñu ko, ñi nga rocceeku ren jii demuñ parce que dañoo gëstu gune yëpp bàyyi leen fi. Moom dafa yéex nekk Arabie Saoudite, jógee fa ñëw fii Italie. Man bi ma gisee maa ngi naan ah kii de moom élément bu baax la, ndeke moom dëgëragul, dafa teel a bàyyi jàng nag. Xam nga yéen a ngay jàng ba léegi. Bon, na tawfeex rek, surtout booru bool foofu. Bawol Bawol dañoo yeewu de, dañoo yeewu. Di docteur doon wax naan dañ bu affaire bi dañ lay xupp, boo kiiwul ñu xëpp la. Yal na Yàlla boole ñu sàmm. Waaye nag ñoom dañoo jaaru ci tasawuf ndeysaan, parce que gars yi bëri ne jaaruñ ci tasawuf, moo tax duñ xam càccaay ak tasawuf. Waaye ñun ñi nga xam ne dañoo jaar ci tasawuf daal wér di wasifa, ah di bokk ci jigéen ñi. Non, tasawuf de Yàlla xam na ne boo fa jógee sa bakkan bi lu ne dana la ko jaral pour diine Yàlla ji leen, parce que dañoo yàq réew mi, dañoo yàq réew mi. Yow dëkk buñ ne Bass Abdou Khadre ci kilifa yi diine yi la bokk, te mosu la gis fi muy jàngale, nga ñëw ci sama maam demal Tiwaawan, kee nga bàyyi mustaasam, mustaas moom tubaab yi toog fii ci baari ñoo koy yor moom. Seetal fii musiba balaaw la wat si sikkiñ ba mel ni nel. Diine ji Cheikh Tidiane nga fële, bu Yàlla xeebee li ko Sénégal di ki perte. Waaye ma ne ko yow leer na ci yow moom, gone gi poñe Yàlla doomu Moustapha Sy ji moom it dana xam ne leer ak ki nekkoon Tiwaawan. Yow wallahi képp koo xam ne ni yaa ngi gis li nekk Sénégal nga ne ci mekk yow man xam na nga ko rëccu, Yàlla dana la ko laaj de. Man de lu ma xam lu mu néew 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 sëq naa ko yóbbu Sonko. Man daal picc mu la wër laa, lu ma dajeet même audio lu mu doon ma sëq sànni leen ca wajaadilum ne leen for leen, comme picc muy wër rek yor say doom ci foofu. Parce que ci la jaamu Yàlla. Benn waaye dafa ma waxoon mu ne ma ba Muslim waa ji yeewu la ba muy tasaare audio yi, ma ne ko bàyyil audio yi ngay tasaare, li nga fi dugal bëri na. Mu ne ma man yoruma xam-xam, yoruma alal ju ma joxe, tasaare audio laa man, damay tasaare audio. Ma ne ko wallaay wax nga dëgg, wax na dëgg. Ku mënta jàngale li nit ñi jàngale tasaare ko, sunna day dem de. Fu mu ne li Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moom dafa yéex, gars yi dugg nañ ci sunna bu yàgg, fu mu ne gën wàll gi maanaam moom bi mu fi génne naan damaa niroog Jomaay laa ko ne doo yem fii de, da nga ci yokk leneen de. Maanaam naan damaa ragal boo liggéeyee, ma ne ko yow da ngay politique bay xaar rek. Billahi politique la war a def yi, politique lu la neex wax, waaye diine ji déedéet, da ngay jàng xam wax ci. Loo gis nga boo jàngee ba na ar ñëw, boo ci teggee benn kaas rek ñu ne déedéet, palaat bi wàññi nga ci. Moom loolu la xamul. Ñun duñu xarit ay et puis gars yi ci nekk dañoo am fulla, bokkuñu ak murid ak tijaan yi ay xaritoog nit ci ay caaxaan, loolu amul ci sunna de. Sunna kenn du ci raayal nit gannaaw, ku ci juum ñu indi la ci taabal ji ci daral gi teg la fii. Loolu la war a xam te bàyyeeguñ ko de. Sàcc bu daw génn dëkk bi loolu taxul nga rëcc ci waa sunna de.